Asalaamaaleykum Cheikh Talif Tektal TV, maa ngi lay nuyu di la siyaara. Waa jot benn information léegi nii ne xaaral ma yeggee la ko. Mbirum jëm ci mbirum Maradona dafa juraat beneen décès, juraat beneen nit ku faatu, te ci moo ci mbirum Maradona la jóge. Waa jooju ngay gis noonu ñu rey noonu dugal ko ci poubelle bi, mooy ponkal mi nga xamante si ni démb photo yi ma la envoyé woon te mu photo woon ak Maradona bi. Maradona bi ñu defee Maradona ci kees gi, moo photo ak Maradona noonu, yëkkati loxo bi di def genre ok boobu noonu. Ku ponkal kooku moom lan rey nii tey si tey sànq nii. Waaw, moom lan rey nii ndax nee nañ li mu def maanaam falte de respect la. Ku toll ne Maradona ak dayo bi mu am ci àdduna bi, génn àdduna ngay photo wu mel ne ku nekk ci fees ci feet, jël sa loxo teg ko ci jëm, jël sa baaraam def ok, mel na yow yëgaloo ko sa yaram. Loolu moo leen metti. Waaw nag léegi nag ñu ngi noonu te daal léegi laa jot information bi, rey nañ, dañ koo rey ponkal moom def loolu. Ñeneen ñi nag ñu ngi leen di wër, ñeent lan, ñeneen ñaar ñi ak ponkal mii la woon ak ki photo. Ñeneen ñi nag ñu ngi leen di wër, gisaguñ leen. Waaw, buñ ci jotaatee beneen information incha allah dañ la ko indil. Waaw, mais daal loolu moo fi nekk gum ponkal moomu daal rey nañ ko, ñooñu di ko jël si noonu, police ay police la quoi.
Amadou Makhtar Dieye, léegi moom ban maqaama la am ba am accès ñoom ci biir kees gi fi Maradona nekk bi mu gaañoo ba pare, ban accès lan am ba ak foofu bay ñàkk a tiit, bay mel ne luy kontaan, bay fato ba fitna yi di ci nekk ba ni wër ñeneen ñi? Loolu lan moo ko indi quoi? Dafa doon comme médecin, comme lan la ba am accès boobu tamit?
Allo, waaw Cheikh, laaj nga laaj bu am solo, sa laaj bi am na solo trop. Ñii nii ñooy nit ñi nga xamante si ñoom ñooy liggéey ci morgue yi, ñooñu la. Maanaam bu nit faatoo ñoom ñoo lay toppatoo, defar la. Si ñooñu la bokkoon. Waaw, si ñooñu la bokkoon, moom ak ñaar ñi, ñeneen ñaar ñi ak ki photo, ñoom ñoo ko doon toppatoo, ñoom ñooy defar kees gi, ñaw ko, defar ko, yooyu yëpp si ñooñu la bokkoon quoi. Waaw, si ñooñu la bokkoon. Mais li mu def dañ ko naqarlu lool, parce que si guddi rek maa ngi déglu avocat bi mu naan Diego du noppalu, du nekk si jàmm tant que waa ji li mu def fayu ko quoi. Après bi ñuy xëyee nii ci la li am, si leen ko rey nii, jël ñeneen ñi ñu ngi leen di wër quoi. Waaw, ci ñooñu la bokkoon, ci ñuy nekk ci morgue yi di toppatoo néew yi ak kees yeeg yooyu di ko defar, si ñooñu la woon.
Jërëjëf Amadou Makhtar Dieye, loolu moom beneen mbir la te doy na waar te ëpp na quoi, parce que ku toll ne Maradona def lu rëy ci réewam, yow tamit nga nekk ci domaine bi ngay liggéeyee war faa def lu doon royukaay, ngay def ay luy symboliser lu rafetul, loolu moom kenn du ko encouragé quoi, parce que mi mel ne rek lamb fii rek bu amee ba pare mbër bi sax du daanu ngay koy jege di ree asama ak nit bu dee wala nit bu dëddu daal. Waaw, loolu moom ëpp na quoi, njuumte bu rëy la sax. Jaajëf, kon ñu bàyyi ak correspondant Amadou Makhtar Dieye bu Tektal TV ci Argentine. Leneen lu bees rek ñu ngi lay xaar, kontaan si yow.